إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا. إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin al abarri billah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bila tana. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo leen di nuyu nuyoobu lislaam ñu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi fii tey ci kër Sëriñ Xalil Mbàkke, comme ni ko baaxoo def at mu jot bu bisub salaatu ala nabi jubsee, ñu ñëw ci moom, dagaan ci moom, mu waxtaanal ñu, jaj ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu koy nuyu bu baax, di ko jot nuyoo sëñ Basiiru Ture, di ko wax ne ko mbooloom yëpp ñi ngi am mbégte ak kontante di ànd ak moom jotaay saa su nekk ci jotaay yi nga xamante ni mi ngi ñu koy may at mu jot. Di ko ñaan saa borom dolli ko kàttan, dolli ko ak wér, ba lii mu nam moom liggéeyal maam Sëñ Tuubaa, su borom defal ko ko ci barke Sëñ Tuubaa. Mbokk yi, ñi ñëw fii kër Sëriñ Xalil Mbàkke di waaj bisub salaatu ala nabi bi nga xamante ni ñi ngi koy amal le 14 décembre 2024 fële ci Touba Sam Bokhatul Mubarak, kër Sëriñ Bassirou Touré. Jotaay bi li ko waral mooy ñëw dagaan ci Sëriñ Xalil ngir waajal bis bi, mu jàjj ñu, wax ñu ci jukkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xamante ni ñun ñi nga xamante ni ñoo koy xeeñtu di ko di gëstu mbiram, di julli ci moom saa su nekk. Suñu boroom gën ñu may kàttan ba buñ dégloo waxtaanam di gën a soññeeku ci moom, di ko gën a bëgg, di gën a jëfe ndigal li nga xamante ni suñu boroom moo ñu ko digal ci moom. Kon dañuy jox kàddu gi Sëriñ Xalil Mbàkke, di ko jox nuyoo waa keppaangu salaatu ala nabi yëpp, di ko jox nuyoo bu sell, di ko jëlee ci loxo Sëriñ Bassirou Touré, di ko teg ci loxo bu sell bi. Kon ñu ngi koy jox kàddu gi mu waxtaanal ñu ci jukkay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kon, di leen ziyaara, jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa al xalifatul aam li taa'ifa al muridiyya, ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Di leen yóbbante nuyoo ci Sëriñ Basiiru Ture, moom itam di ko nuyu, di fedd leen ñu seq ci ak mbokk ak kóllëre. Di leen nuyu yéen waa kuréel bi ñëpp, di rafet lu baax itam liggéey bi ngeen di taxaw ci dëkk bi yëpp, dugg ci liggéeyal sëriñ bi, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Ñu ko waxee nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo gisee ñuy julli ci moom di ko ñaanal jamono bu nekk, loolu delloo ko njukkal la, ndax koo xam ne bu dul woon ak moom Yàlla mën naa bañ a bind kenn, te ak leeram ak mbaaxam it mooy li jagal àdduna, mooy li ñu dund ba léegi. Ba moo tax jamono bu ne nga naan allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, ngir delloo ko njukkal ci loolu. Moo tax sax dina am na jotaay bu ñu waxee woon lu mel noonu, li Yàlla ne julli leen ci moom, julli gën a Yàlla kenn mënu ko. Moo tax ñu delloowaat ko ne ko yow julli ci yow yaa ko man. Moo tax lu bari usalli mu usalli mu doo dégg ñu koy allahumma salli ngay wax, yow Yàlla jullil ci moom, te moom dane woon julli leen ci moom, waaye ñu delloowaat ko julli gi. Kon moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom Yàlla moo ko melal noonu, moo ko waajal ba mu mel na mu war a mel, mu tagg ko. Wa innaka la ala xuluqin azim. Melokaan woowu itam di loo xam ne yërmande Yàlla rek tax mu mel noonu, moom Yàllaa ko melal noonu. Xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka xat xuliqta kama tashaa'u. Amar Shawqi defe naa moo ko waxoon loolu. Yow de Yàllaa la bind mbindin woo xam ne Benn sikk nekkul ci yow. Mu mel ni bi la Yàlla bind danga ko wax ni nga bëggee rek mu binde la noona. Loolu kon mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax moom yërmande Yàlla tax mu mel noonu. Suñ boroom nee na ko ci alxuraan, fa bimaa rahmatin minallahi linta lahum. Ni nga nooyee mel nii ci nit ñi, yërmande Yàlla rek a tax. Wala kunta faddan ghalizal qalbi lan faddu min hawlika. Soo ne woon jog ne jàgg, kon nit ñi nga gis ñu sawet, kenn du ne ci sawet, ñëpp dañuy dem bàyyi la fi. Moo tax kon ku Yàlla yónni mu war a wax ak nit ñi, faaw noonu rek lay mën a mel. Bu nit ñëpp génnoon bàyyi ko, kon woote gi muy woote nu muy wax ak nit ñi. Moo tax kon loolu ab laytaay la ci mu war a jottali li ko Yàlla yónni woon. Yàlla nag yaral ko boppam ni mu ko waxee, addabani rabbi wa ahsana ta'dibi. Yàlla ma yar, waaye yar ma yarin wu rafet. Moo tax mu mel noonu. Moo tax moom kenn mënul xam ab dayoom. Lu ci waay mën a xalaat wax ko ci itam, la ci kaw rek ngay mën a xam, waaye la ca biiram ak dayoom Yàlla rek moo ko mën a xam. Moo tax sëñ bi ne wana kullu zi ilmin wa sa'yin wa rutbatin anil Mustafa fi xulqihi alxaa'izil ul. Ñëpp kenn ku ne lott nga ci xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kan. Moo tax mu xamle moom sëñ bi ne moom wa huwal jëliyu wa huwal xafiyu, mooy ki ne fàng nga xam ne loo ci xam bëgg a xam rek ci kaw bi, waaye wa huwal xafiyu mooy fi jafee xam nag, mooy ki ne fàng waaye mooy ki nëbb. Wa huwal jëliyu wa huwal xafiyu. Waaye moom sëriñ bi Yàlla yenkiwal ko mu xam ci lu bari loo xam ne ci ay melokaan yoo xam ne bàkk na ko ca, wax ko ca, liggéeyal ko ca itam, liggéey boo xam ne moom sëñ bi wax na ne kenn defaatu lu ni mel ci lim jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci liggéey yooyu. Moo tax kon ku ci doon bëgg xam dara delluwaat ca moom lam bind day gën a gaaw. Bind na ci lu bari ci ay melokaanam, Mawaahibu Naafi' jikko yonent bi la ci wax, Jazbul Xuluub jikko yonent bi la ci wax, Muqaddamatul Amdah jikko yonent bi la ci wax, Raaya jikko yonent bi la ci wax. Bari na, waaye ñu jël rek Muqaddamaat xool ni mu ko indee ak ni mu ko nose ak wax yi ni mu koy tegalee, nga xam ne baat bu mu ci wax rek benn baat bi képp mën nga ko jël indi ci lu bare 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 loo xam ne doo am fu mu yem. Waaye mu mel ni kon suñu xoolee loolu mu ko wax ne huwa naasu wal miisaan, huwa naasu wal miisaan, moom mooy nit ñëpp, moom yonent bi suñu jëlee ñëpp dajale ko rek day mel ne buñ leen tegee ci balance, teg ko ci balance, balance am day wat. Waaw, loolu nag Ahmad Sawqi waxoon na ko ca waxam ya, laysa ala llaahi bi mustankirin an yajmaa al aalama fi waaxida. Yàlla tëwu ko mu jël àdduna bépp, nit ñëpp lañ leen di bàkkee di leen ko tagge, mu def ko ci kenn nit. Loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa naasu wal miizaanu mooy peesekaay bi nga xam ne lu ñuy natt jëg maandu foofu ci moom la ñuy dal. Moo tax benn bis benn xeex bu am ba noppi ñuy séddale màng gi. Xam nga bu xeexee bu xeex bi jàllee dañuy séddale kenn ku ne, ñuy séddale ay daggiti or ak ay jur, kenn ku ne ñu jox la. Am waaju xaw a jama jama ju ne woon ci wet gi ne ko ni ngay séddale maanduwut. Waaye keroog daf ko ne waa bu ma maanduwut kan mooy maandu? Waaw, su ma maanduwut kuy maandu? Waaw, loolu kon huwal naasu wal misaan mooy nit ñi, mooy ki mat lépp loo xam ne li ñuy séddale ñu naan kii moo jiitale kii jiitale, moom lépp da koy incarné benn yoon. Moo nekkoon général de guerre bi, Moo nekkoon imam bi, moo nekkoon xutbakat bi, mooy signé accord yi, mooy dem ci ngénte yi, lépp moo ko boole, mooy àdduna ak alaaxira lépp mu teg ko ci loxoom. Ni ñuy jëlee léegi ci doxalinu àdduna yi, nga xam da ngay dégg ñu naan pouvoir exécutif, pouvoir judiciaire, pouvoir législatif, ñett yëpp da ko incarné yëpp yëpp. Moo nekkoon président de la république bi, di signé accord yi, di jëflanteeg état yi, nekk itam àttekat bi, wax yi di wàcc yes aloo naka yi kuy lu waay jaaxle boo ñëwee moo lay àtte, mooy fatwa. Kon pouvoir judiciaire ngoogu. Mu ne ko moo yoroon pouvoir législatif bi, représenté nit ñëpp. Annabiyu awlaa bil mu'minina min anfusihim. Mu ne lu fi waaye ñëpp mën naa leen ne jabar ku fi faatu bàyyi fi njaboot, man maa ko war a jël en charge. Kon moo représenté woon peuple bi ci lépp. Nga xam ne yooyu yëpp ñuy séddale, moom da ko jëloon incarné lépp, te teewul yàqalu ko ni muy doxale ci biirum njabootam, yor lépp. Kooku mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax sëriñ bi wax ko ci ay bayt yu gàtt: nasihun bila richin, alimun muallamun, saxiyun bila mannin, kalaaman yu layin. Xool loolu ni mu gàtt, waaye boo ko doon firi fi ne gee mën na la fa fekk. Gis nga nasihun, nasihun, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam nee na ak diinu nasiha, bu ñuy wax diine mooy laabire. Nga xam ne kooku kon daanaka jël na diine jëpp incarné ko ci baat boobu. Nasihun nag bilaa richin, gis kuy laabire te fekk laabire ka njariñam la cay nëbb wala leneen moo tax muy laabire, waaye moom bilaa richin lu muy wax njariñul boppam taxul, waaye yow lu la jariñ lay wax. Loolu di lu am solo. Alimun muallamun, muy ku xam, koo xam ne muallamun la, moom ñëpp moo leen ëpp xam-xam, waaye fi ne bu bindoon turam nii du ko xam. Waaw, gis nga keroog bi ñuy signé accord yi ci fële sulu Xudayba, te ñu bind lii mooy li yonent bi yàlla bi juboo ak nangam nangam. Ñooñu biñ ñëwee dañ ko ne faral lii yonent bi, bu ñu gëmën ne bi yonent nga yii yëpp du ci am. Mu ne Ali far ko, Ali ne du ko far, xam nga daan ndax loolu lu ñu waaye da ko ne anam won ma ko. Nga xam ne bi ne bu tiimee kii bi xamul mbind mi, mënta yër. Annabiyul ummi la, ummi yi mooy ku mënta, ku ferul ijji ba noppi fi ëpp xam-xam ñëpp. Xam nga loolu loo ci jàng mooy xam-xam nekkul ci ay mbind ak i làng ak yu mel noonu. Xam-xam ci dënn lay nekk, lu yàlla jël yulli ko ci xolu nit ki lay nekk. Làng yooyu ay jaarukaay la yoo xam ne rek da cay jaare ñëw, waaye leer guy ne ci dënnu nit ki lay nekk. Moo tax ñoom ñooñu ñëpp ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàllee, gis nga ni ñu mel ci xam-xam ñoom itam. Te ñun ni ñuy jàngi nii ak ni ñu ci daan sonne daaw ñu àgg foofu noonu. Kon loolu leer la gu yàlla xëpp ci xolu nit ki. Mu jàll ne saxiyun bila mannin, ku tabe woon la, waaye tabe gi itam bila mannin. Loolu it du lu jafe. Dangay gis nit di jël alalam di sax-saxe di joxe, waaye léeg-léeg mu xanxan dégg nit ne ko yow kat barki dem rek dimbalee naa la fii nangam ak nangam, wala budul ko noonu mën a yow ci nangam ak nangam, bu ko waxut wax ko ay nit. Xam nga loolu kon day yàq jëf. Waaye moom lu muy def fàtte na ko, yàlla rek moo tax muy def. Su ma laa yutbi'uuna maa anfaqu mannan wala azan. Moo tax def lu baax kon da nga ci dégg ne léeg-léeg mën nga ko def ba noppi yàqaat ko te doo ko yëg. Su ma laa yutbi'uuna maa anfaqu mannan wala azan. Moo tax jëf wattu ko ba mu àgg jafe lool. Man nga def lu baax yàq ko ci wax, bu la yàlla dimbale ba yàqu ko ci wax, Nga yàq ko ci yow ci sa bopp, nga naaw ko, boo ko gisee rek mu yàqu, wala nga njistal ca mu yàqu. Yooyu yëpp ay afaat la yoo xam ne day dugg ci jëf. Waaye moo tax jëf bi Yàlla wax ne ku lu baax ba nga ko tuddee xasana, daf ne ku ko indi, man jaa bil xasanati, ku jëf lu baax fexe ko téye, di ko sàmm, di ko sàmm ba ñëw ak moom, fa lahu ashru amsaaliha. Waaw, loolu moo tax man jaa bil xasanati, loolu moo ko ci indi. Ku jëf-jëf di ko toppatoo, di ko sàmm ba dara yàqu ci, ba nga indi ko. Kon loolu moo tax li koy yàq ci diggante bi bari lool. Moo tax bi mu tuddee tabe googu, mu teg ci loolu nga xam ne ci yàq jëf la sax yun bi laa man ni. Waaye lim daan joxe dafay dem ba jéggi dayoo. Am na ci ñoo xam ne sax loolu bokk na ci li leen tax a tuub, tabuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax xam nañ ne lii nitu simple mënu ko tabee daal, ak yonent moo mën a mel noonu. Gis nga ki ñuy wax Safwaan, ci yéefar yi la bokkoon. Am na benn xeex boo xam ne bi mu jàllee, bi mu ñëwee daf ko jox 100 giléem, 100 xar, muy melesti ko mel luy xaw a bëgg ñu dolliwaat ko, mu joxaat ko yeneen 100, mu mel ne luy kiyéete, mu yokkaat joxaat ko yeneen 100, muy 300 gàtt ci benn jotaay. Nga xam ne loolu def na ci moom lu bari ci xolam. Nee na man yonent bi ci ñi ko gënoon a bañ laa bokk, waaye mu jël lu toll ci alal jox ma ko. Loolu gis nga ak tab gu rëy rëy la. Moo tax bi mu tuddee loolu ba noppi, sax yun bi laa man ni mu ne kalaaman yu layyinu, suy waxit wax ji day nooy, maanaam du mel ni daal ku moom nit ñi. Sëñ Bay Jaxate nee na mooy lu waxib dënn, wax seddal ko rekk ci gën, tàngal ko rekk ci bon, bul mel ni gargu bangam. Waaw, loolu noonu kalaaman yu layyinu, bul mel ni gaynde, melal nim xar mu jur mu lewet, mu ñépp sopp banaa bar bar ngiruk lewetam. Waaw, loolu mooy ni mu meloon moom, kalaaman yu layyinu. Nga xam ne suñu boroom daf ko mel ni lu jàngal wax ju nooy ni ñu koy defee, mu ne ko faqul hal laka ila an tazakka, la waxoon Musaa mu ngi ko yebal ci Firawna, ne ko ndax bëgg ngaa baax? Waaw, boo demee faqulaa lahu qawlan layyinan, na nga wax ak moom ci wax ju nooy. Wax ju nooy ji mooy faqul hal laka ila an tazakka, ndax bëgg ngaa baax. Loolu moo tax may wax ne ñi faral di def ay daxu ak di woo nit ñi ci lu baax ak di jubbanti, loolu war nañ ko jàng ci aaya woowu. Ndax am na ku ñëwoon ci benn buur di wax ak moom, di ko waar, waaye ni mu koy waxee wax ji tàng lool. Bu mujj buur bi ne ko ah yow de ni ngay waxee ak man, xam naa lu ma bon bon de àgguma ci mel ni Firawna, yow it loo baax baax de xam naa mënoo gën Muusa. Kon nag wax ji mën naa nooy te bañ a àgg ci foofu nga ko àggale. Nga gis ne kon loolu melokaan la yoo xam ne ci melokaan yi yiñ daan taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni noonu mu mel ci nooy, nga xam ne am na ku nettali ne am na nee na yonent bi jaam bi nga xam ne moo gën a doyadi ci Medina, mën naa jàpp ci loxoom fu ko neex yóbbu ko fa. Boo ko noon kaay gane si ma sama kër, mu dem léegi gane si la. Noonu la ko Yàlla binde woon. Waaye nag lahu liinu bi tasdiidi wal bishru bi sadwi, li muy nooy nooy nag maanaam nii la dëgëre, nooy gu ànd ak dëgër la, wal bishru bi sadwi.
Moo tax sëñ bi di ko tagg ci bi muy wax ci Mawaahibu Naafi, mu ne in raama ilman aw raama gunman aw raama zulman baaxi liqaay wa zaaka yuhda wa zaaka yuhda lahu wa yurda zabi shaqaay. Moo tax kii ñëw di wut xam-xam, wala ki ñëw di wut am-am, wala ki ñëw ngir jubadi bëgg koo agressé, ñett lañ. Lii mooy li ñuy wax ci bayaan la foog nasr. Fa zaaka yuhda mooy kiy wut xam-xam, wa zaaka yuhda lahu kiy wut si am-am danañ ko jox. Fa zaaka yuhda wa zaaka yuhda lahu wa yurda ki ko bëgg a agressé, wa yurda zabi saqaay ki ñëw ngir agressé mu ñëw ñu fekk fa jaasi ci wet gi. Nga tax am benn ci yéefar yi ma xamul Ubay ibnu Xalaf la xawma, dafa ne woon yonent bi yow maa lay rey. Yonent bi ne ko fen nga, maa lay rey. Ñu bàyyi noonu. Keroog biñ demee ba dama xamul xare Uhud la xawma xare Badar, biñ indee prisonniers bañ kii leen, nga xam ne moom mi ko wax ne ko maa lay rey, keroog yonent bi moo ko rey. Dafa nañ ma ko indil, mu indi ko, mu jël li ñuy wax benn kii, xaw ma nuñ koy woowee ci kii xarbatu lañ koy wax, kii la moom day ànd ak ràbb, moom la jël kii ko ba diir ko ba jàkkaarloo moom rek dóor ko ci dënn bi. Waa ji jaaxaan, mu ne jam naa ko jam jaminu haasimi yu. Nga xam ne kon loolu ne moom maay ad daxukul xattaal, nabi daxukul xattaal, maay raye ba nga defee ni kii jàmm rek la, waaye maay raye nag ba nga defee ne nga xam ne yooyu ñaar yëpp la boole. Boo ñëwee jàmm mu fekk fi jàmm, boo ñëwee li ci des fekk fa la ca des. Moo tax sëñ bi ci biir wax ji nee na yasaaru nabi fiha xafaaya li si'tida, yaminu nabi fiha ataaya li sijtida. Ndeyjoor bi ay maye nga ci yoo xam ne kuy sàkku si ay may danga koy fekk, waaye càmmoñ bi fiha xafaaya li si'tida, am na luñ ci nëbb loo xam ne ngir ñi ñëw ngir jubadi. Nga xam ne ñaar yëpp la boole. Moo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wal bishru bi satwi, jamono bu ne xar kanam bi mi ngi belli, yaddaxaku bi tabassumi wal wajhu maahil ghumami. Waaye nag bu song jotee rek nga xam ne jàmbaar song na, moom la ko Yàlla binde woon. Lépp loo xam ne itam lu ñuy diisoo ko xalaat la, su fekkee du lu jëm ci wàllu nubuwa mën naa arrière retiré wu. Gis nga keroog xare Badar bi ñu campé ci bala ñoo agsi ci teen yi, ki ñuy wax Xabaab ibnul Art ñëw ne ko fii ñu campé, ndax yow da nga fee campé ngir stratégie de guerre wala yoon wala wax yu gi moo la wax nga campé fi. Daf ne ko déedéet, du dara, kii la rek, ay xalaat la rek. Mu ne kon nag man li ma gis mooy nañ déplacé wu fii dem ba sës ci teen yi wala ñu kii ko tuuti ngir buñ bëggee naan di naan dox diggante yéefar yi ak teen yi itam. Mu ne ko waaw, loolu kon baax na. Moo tax kooku ñu di ko woowee Zora yi. Moom lu aju ci lu ñuy xalaat ak natt rek, bu fekkee wax yu gi àdduwu ci, day jàpp ne yaa ngi ñoom yéen a ci yem. Noo ko xalaatee rek, boo ko gënee rafetu xalaat mu nangu ko fekk la ci lool. Waaye nag bu fekkee lu jëm ci lu ko Yàlla ilham di ko xamal la, foofu moom bi tasdiid du reculer benn lu toll ak siba. Keroog sulu Xudayba, ñu accord de Xudayba, keroog dafa am ay accords yu ñu signé yoo xam ne dafa ci bëti saxaaba yi daal dafa juunu, li ñuy wax juunu daal ci ñoom. Lu ay faqaraat yu bari la. Bokk na ci ku jóge Makka bu demee foofa Nañ ko delloo te ku jógee biti bu kiyee waaw ak yeneen yu bare bare. Omar mer ca mer moo xam ne ndax loolu daf ko jaaxal booba. Mu ñëw ci Ababacar ne ko waaw man du ñun ñoo ne ci dëgg? Mu ne ko waaw. Ñeene ci ay caaxaan? Mu ne ko lu tax ñuy jël suufele
Ñu jël ko.
ñu jël lu kawe li? Omar Ababacar ne ah man de gëm naa ne bi yonente la, yonente bi Yàlla la. Mu ne ko ah man mi ngi gëm naa ko, waaye nag man seetaat biir yi daal di bàgg bàgg ba mu yàgg ndeysaan, xam naa bi mu demee ba xam mu dem ci yonente bi directement nag na ko ñun ñoo ne ci dëgg. Mu ne ko waaw. Mu ne ko yéefar yi ne ci caaxaan. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw, lu tax ñuy jël lu suufee la, ñoom ñuy jël lu kawe li? Yonent bi ne daf ne teg mu yàgg, mu ne ko moo Omar, lu Yàlla ko yonenteem def, ndax am nga sañ-sañu firi ko? Nee na bi mu ko waxee keroog bis bi dafa sedd, bis bu sedd la woon booba. Nee na waaye booba ñu ngi taal ay taal yi di jaar, waaye nee na keroog dama ñaq ba sama yaram bi tooy. Nee na bis boobu bu ma ko fàttalikoo, nee na dama koy sàkkal sarax ndax ñàngaay bi na ma ko waxee keroog.
Ndax
Nga gis kon foofu lu jëm ci wax yu gi ak yu mel noonu du ci masla, du ci kii. Te moo ne Omar lu jiitu loolu de bari na yu bare bari yoo xam ne bi mu ñëwee def ko li ñuy wax remettre en cause mbir yi, wax yu gi wàcc ànd ci ak moom.
en cause.
Gis nga prisonniers yi ci Badar, waaye toujours rek dafa am limite yoo xam ne loolu la liinu bi tasdiid wal bishru bi sadwi, nga xam ne toujours limite yi fi lañ koy yem. Waaw, ci doon tënk daal loolu ay jikko la ci ay jikkoom yoo xam ne yu ci ràññiku la.
Xanaa sant, dañuy sant bu baax rek. Moom waxtaan bi kawe na suñu jot lool. Ku ko déglu di nga gën a xam jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga mën cee roy, ndax roy lu baax rek am solo, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léppam lu baax la, léppam lu baax la. Kon dañuy sant bu baax rek sëñ bi, di ko sant bu baax a baax ci jàppandal geeg woyof geeg lépp rek, di ko ñaan sa borom dolli ko kattan. Maa di fàttali rek mbokk yi bisub salaatu ala nabi bi nga xamante ni moom lañ dëgmal. Bis boobu nag dinañ ci fàttaliku way dawlu yi nga xamante ni ñoo àndoon liggéey bi te suñu borom jël leen, ñaan leen saa borom dolli leen tawfeex fa nekk ci barkeb salaatu ala nabi yi nga xamante ni ñoo àndoon di ci liggéey. Kon bis boobu des na leen ci ñaanal bu baax a baax a baax, suñu borom dolli na yërmande. Di ko fàttali ñëpp. Xam naa di wàccee kàddu gi rek jox sëñ bi mu soññ ñu ci salaatu ala nabi ak wàccaayu bis boobu incha allah rabbi.
Ok, jërëjëf. Xam ne am naa di delloo nuyoo yi rek, cant yi rek ak rafetlu liggéey bi. Dama ne salaatu ala nabi moom sëriñ bi fonk lu na ko lool. Demee ci Masaalikul Jinaan bi muy lim askar yi ba agsi ci nam ci waxee rek, loolu ab soññ la boo xam ne ak lim ci liggéey nag ci ay mbind nga xam ne téere yu bare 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 man nga ne lépp salaatu ala nabi rek la. Mu ne ko ci Muxaddamatul Kubra, Muxaddamatul Xidma, nga Mafatihul Bichri, yooyu yëpp liggéey yoo xam ne salaatu ala nabi daanaka rek mooy la ci ëpp. Kon loolu ab soññ la ci maanaam ak am solo lu mu gën a bari itam moom du doy, ndax loo xam ne foo jullee ci moom mu wëlbatiku julliwaat ci yow, ndax loolu Yàlla may na ko, Yàlla may na ko capacité foo ku julli ci moom mu mën a jug tontu la àddunay tukki. Loolu nag kon liggéey bu am solo la boo xam ne ñaan Yàlla li ngeen ci def rek Yàlla nangu ko te fulal leen ko te yàgg ca bis ba ak jàmm.
Amiin
Yàlla fi ñu fa def itam Yàlla nangu ko, ba def ko ci xasanaat yi gën a nangu ko ci Cheikh Al Khadim.
amiin. Tàllal lépp ñu def ñaan rek.
إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا. إن